Leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak di wax ni amaat nañu mbégte comme chaque altine, chaque lundi rek, toog fii janoo ak yéen ngir dégtal leen jotaay waxtaan wi ni sekk ak sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, sëriñ Modou Astou Mbacké. Ngeen miin ko ci ay taxaw seetloom ci tolluwaay réew mi, waaye saa su ne ñaareelu xaaju waxtaan wi dañu koy jeexale ak wàll wi nga xamante ni Yàlla dénk na ko, baaxee ko, mu di seeni wàllu jafe-jafe àddina, seen wàllu tawat, seeni soxla, ak na nga xamante ni noonu lay baaxoo di leen ci dimbali ci numéro yi nga xamante ni soxna Tuuti dina ci dikk vers la fin buñ ci tolloo. Moo tax ñu ngi koy nuyu moom soxna Tuuti ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci kër gi sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, kaw ba suuf, bàyyi nu kenn, rawatina yaayu kër gi ni ma koy waxee saa su ne, mu di madame Ndiaye, ak kilifa kër gi Alaaji Papa Nga Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Kon ñu ubbi semaine bi ci bésu altine tey ak sunu sëriñ bii di sëriñ Modou Astou Mbacké Balla. Ñu ngi lay nuyu, di la baalu àq, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal sur Sénégal 7, sa kër. Bismillah, Mbacké.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar. Di nuyu bu baax di siyaar ñu topp ci Sénégal 7. Te ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu itam soxna tuuti mi ci technique bi. Maa ngi nuyu nag benn ambulant man bu ñu wax Ali Gaye.
Ale.
Ali Gaye.
Ali Gaye.
Ah, Gaye, waaw.
Macha Allah.
Ab ambulant la, day jaay xeeti ndaamaraas ak ay soccu.
Macha Allah.
Ak ay takk gerte 20 yooyu.
Tabarakallah.
Nee na ma nag waxal ñoo sa police yi ci rond-point Seras bi.
Ok.
Ñu ñuy sonal lool. Kon police yi rus leen ñu.
Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu ak mboolem ambulant.
Léegi la ma may takkub gerte.
Tabarakallah.
Waaw, takkub ndaamaraas laay wax, léegi la ma ko may.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Nee naa ko seeraana léegi maa ngi jëm télé, bu soobee Yàlla dinaa ko wax takk der nañ leen xaw a jàmmal tuuti.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides. Yàlla yàggal ko fi, yokk wéram.
Allahumma amiin.
Ci jumaa ji naalu yi. Su ma sottal ko. Moom kat koo xam ne la su nekkoon ci àdduna fa gën a sori.
Ndeysaan.
Di jaay ñu am njëg itam jëndi ko. Sëriñ Muntaxa bu doon koo xam ne ku ne fa gën a sori ci àdduna la, koo xam ne négocier ak maslaa tax na jot ko ñu defe ko. Waaw, koo xam ne ñëpp ñee nañ ko yoonu murit, waaye ñëpp ñeewee nañ ko Sénégal.
Ndeysaan.
Ndax benn xalifa boo xam ni jiite na nit daanaka am benn naal bu toll ci 37 milliards. Yàlla dogal na mu sottal na ko. Def itam benn jumaay maamam ca nee mu ko bëgg a def. Loolu ku ne ñaan na Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Moom day wax dëgg Yàlla sunu yaakaar la joo xam ne ñoo ngi ñaan Yàlla mu dëgëralal ñu ko. Wéralal ñu ko, baal ñu ko ba noonu murid yi di taalibeem lépp loo xam ne buñ mënoon a jaar ci Sëñ Tuubaa am ko ci rek, ñu jaar ko ci moom am ko.
Tabarakallah.
Li Sëñ Musaa Ka waxoon rek. Ku dëkkagul dafay nelaw, falaatalaw mu xoo bu bilaw.
Tabarakallah.
Waxtu wu yaay woo dana ñëw maa saxiiri too bi.
Tabarakallah.
Yooyu jumaa ja.
Ok.
Jumaa ji mooy mujj ndigal fi xam mi xam sa sin la woon.
Ok.
Waaw, moo ci jihaar gaaw ci teg ci bakkan. Tuubaa di andi too bi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, di ñaanal itam Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général de Tidiane, moom itam li ma wax ci Serigne Mountakha rek wala wal na ci moom.
Da ngaa tudd sëñ Muntaxa, dogguma la, sama xel dem ci bayit Sëriñ Touba bi muy wax naan lil Muntaxa wajaxtu fii Ndakaaru. Waaw. Zikran bixi xat kibal makar.
Xat kub kibal makaaru.
Makaaru.
Li Muntaxa awsil salaamayal xadim ilal la si sur loxo xayra xadim.
Ndeysaan.
Ñëw na ci lal Muntaxa xayral baraaya Muhammad et cetera, bari bari na.
Ndeysaan.
Ñaan daal Serigne Mbaye Sy Mansour.
Moom it mu yàgg fi loolu te Tabaarakallah.
yàgg fi loolu te wér. Moom itam yee dem ji maam ci jumaay maamam ji nga xam ne maamam bëggoon na ko. Muy sansam ndax ña ko jiitu mën nañ ko. Yàlla na fi yàgg te wér, ñu koy wuut it mën nañ ko, ñëpp ko mën. Waaye kenn ku ne sa maama lay liggéeyloo rek, di seet ca wet gam la bëgg a liggéeyloo mu liggéeyloo la ca maama moo ko liggéeyloo ci jumaa ji. Mel na noo xam ne wax dëgg Yàlla ku dib jullit rek sigiré woo nga ko, sa xol sedd na ko. Di ñaanal xulafaa wu ci Sénégal yëpp.
Ndeysaan.
Di leen siyaara ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla dëgëral seen yéene ci lislaam, Yàlla nañ ko matal.
Ndeysaan.
Ci barke yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi njaboot na de.
Waaw, déet, njaboot yonent bi moom alhamdulilah, Yàlla nañu.
Awliyaa yi yëpp nga njaboote na.
Waaw, yëpp tout.
ku ci nekk ak sa doxalin.
Moom kay ñun ñëpp Yàlla nañu considéré rek moom yonent bi. Yàlla nañu jox considération.
Ndax loolu moo ñuy jëriñ ñun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, waaye nag la Alaaji maa wax ne walay sanafun xalaa xubbin bila amalin wataa bi xan sunnatal muxtaari taxtanimi.
Maanaam?
Ne mu ne njëriñ nekkul ci ngay bëgg nit te fekk lam lay digal doo ko def. Nee na loolu moom amul njëriñ.
Sëñ bi lii wax.
Waaw. Mu ne walay sanafun xalaa xubbin bila amalin.
Njëriñ nekkul
ci ngay bëgg nit te lam lay digal doo ko def. Daa ne kon wataa bi xan sunnatal muxtaari taxtanimi. Léegi li ma lay xelal mooy topp sunna Yonent bi. Yoo ko defee, loo bëgg danga ko am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu jàpp naa ne mooy lépp lu ab jullit di war a xënte woo pour am ko, mooy topp yonent bi rek. Koo xam ne la Sëñ Tuubaa nee na ku ko topp gis Yàlla, ku ko topp du gis Yàlla. Ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Mustafaa du la may, ku jaari Yàlla feneen doo wey fa Yàlla. Sëñ Musaa Ka ko wax. Waaw, ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Mustafaa du la may, ku jaari Yàlla feneen doo wey fa Yàlla. Buur Yàlla giñ na ci dund ak Mustafaa du fi jóg. La xam rukaa doon gëñal buur Yàlla Yàlla. Gàttul guddul njuululoon xeesul yaram war a tax cëram yi jot sëkk buy dox sut la Yàlla. Moom daa mawul njooluloon doonul def reyul ne fa tax. Waaw, am nu ko tàggee.
Cey.
Xam Yàlla xam fan la te njool màkk war na ko ne ku leen xamul Yàlla mun xam koo ko Yàlla. Dinaa fi way turi maamam ma xawaariqihim ak muxjisaat ya mu daan def booba Yàlla. Ngir am na ay xissa yuy ñëw fii te fee du fa ñëw, moo tax ma boolaati seen mawla du Yàlla. Waxaatiran na darixal Mustafa karaman bi xasmi sa siin min ko Yàlla.
dëxëran
Wasalli yenn bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaan Yàlla. Waaw. Ku dégg te tey jii muxjisaat ya mu def.
Sëñ bi Sëñ bi doyalunu te xam naa ne gàmmu gi tàmbali na, waaye lépp lu ci barke rek ci béyt yi tedd yi jëm ci ngën gi mindeef alayhi salaatu wasalaam, Yal nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolem ñii di seetaan.
alayhi wa sallam.
Loolu ubbi bi la woon rek, waxtaan wi tàmbaleegul. Yéen ñiy doog a dabe, maa ngi leen di nuyu benn par benn, yéen ñi sopp Serigne Modou Asta di ko bàyyi xel. Xam naa incha Allahu rabbi ci kanam numéro am ngeen mën ko am pour mboolem li jëm ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk. Loolu dinañ ci ñëw vers la fin. Soxna tuuti, damay bëgg dem ak yow ci li nga xamante ni defe naa ni moom lañ xëyee tey. Ki fi nekkoon élimaanu jëwriñ yi, Yàlla dogal tey moom moo jiite pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale bi, président Pastef moom Ousmane Sonko doon addu ci ëttu yéenekaay yi sunuy naataango yooyu nekk ca Tugal, France 24 ak RFI ak mboolem plateforme ñoom yi ñu amee. Defe naa ni laataa ñuy ñëw, Serigne Modou, point par point ci li nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko, dañuy bëgg xam rek yow bi nga yëgee démb ni sa leader Ousmane Sonko dee addu ci média yi, lan moo nekk sa yëg-yëg d'abord laataa ñuy ñëw tey ci li mu àddu ak ni mu àddu?
Waaw, sama yëg-yëg moom ci bi ñu annoncé ne dafa war a ñëw ba def benn sortie ci France 24 ak RFI. Ma jot ko comme ni ko ñëpp jotee. Vraiment itam mu doon loo xam ne du guleet ñu ne mu ngi koy door a def ci réew mi. Du guleet, du guleet mu doon lu muy door a def. Boo xoolee, su ma juumul, 2022 defoon na boobu sortie ci RFI. 2022 defoon na ko. 2022 defoon na sortie ak ci France 24. Te booba la mbir yi gënoon a tàng. Ci dañ ko laaje woon sax benn question ne ko ndax soo waxee ba jëlee fi français yi, ñoom ñoo ko laajee noonu, ndax da nga indi Russie? Mu ne moom dafa doonul koo xam dafa pare pour di jël drapeau jëlee ko fi, mais di ko remplacer beneen drapeau. Moom li muy woote réew la moo xam ne réew mu souverain la ci moom boppam. Day collaborer ak réew mu mën a doon, ba ci France, ba ci réew mu dul France. Bu fekkee Sénégal mi ngi ciy gis boppam ci gagnant gagnant, amul problème ak menn réew. Moom réew mi mu amal problème mooy réew moo xam ni da nga fas yéene ràng Sénégal am ràng, wala nga yaax baan ko di ko awale fu la soob ci nu mu la neexee. Surtout économiquement nga gàllankoor Sénégal. Moom réew mu mën a doon, même bu dul France, pare nañ ñoom pour jaamaarloo ak moom. Loolu du la première fois. Defe naa mu def ko. Beneen bi ñu def gi dafa am njariñ trop. Parce que dafa am njariñ mooy situation bi mu xewee, ma wax na Assemblée nationale. Bi mu fa waxee, ci réseaux sociaux yi la jaar. Bi mu fa jaaree, defe naa Afrique, partout dans le monde entier laay wax. Soo demee ci seen télévision yi, nga dem ci seen plateforme information yëpp, da ngay gis ne ñoom def nañ ci ay jotaay, def ci ay plateau, jàngat discours am bi. Discours yooyu nag, c'est très important. Defaat na aussi beneen discours ci keroog bi muy dajalee fële ca Dakar Arena. Def na ay discours depuis bañ ko limogé ak léegi. Même defaat na sax beneen conférence de presse boo xam ne Da doon leeral ci ni mu nekk woon RFI. Loolu encore benn site, benn leeral la woon boo xam ne c'est important. Waaye nag France 24 itam day benn média boo xam ne ku ko xam, xam nga ne dem fa wax sa soxla lu am solo la. Ku ko xam itam xam nga ne média la boo xam ne du média bu transparence, déedéet. France 24 du média boobu, média la boo xam ne média propagande la boo xam ne pour intérêt France lay défendre ci lépp lu mën a doon.
Ndax moo tax sa leader ay jamono daan wattandiku ci seeni doxalin?
Waaw, booba li mu doon.
Parce que am na ñu ne tey ñun ñoom dañoo am mbetteel, Ousmane Sonko xëy na dee dem wax ji ci France 24 ak RFI ak position yamu ca amoon démb ak barki dem. Yow loolu loo ci leeral?
Effectivement, xam nga moom bu ne damay bàyyi média bu français bi pour moom du ca wax, la mu waxoon rek lay waxaat. Mooy moom li muy bañ lenn la, mooy ku koy dicter ay parole ne ko nii nga koy waxee, wala ku koy dicter ay programme. Loolu moom bu fekkoon ne France 24 ñoom jóguñu ci, da ngay xam ne moom li mu nekk du ci jóg. Te France 24 ñoom ñoo ko dabu, te moom moo leen dabu, ñoo ko dabu jox ko tribune na ko waxal. Gis nga yaa Moussa, nga may ma loolu moom ma brossa la ci tuuti. Par exemple tey sa kër gi di Sénégal, seen kër gi di Sénégal 7. Comprendre.